A'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuuba, barke Borom Tuuba, barke Borom Tuuba. Darajaay Cheikh Seydina Ali Seck, darajaay Cheikh Seydina Seck. Di ñaan ci sunu borom, sunu borom bi fayal ñu ko ak képp koo xam ne ab jullit la woon te nekku fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkki Daaru Pakacar, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaaru ñëpp, di baalu ñëpp xaq, tey baal ñëpp xaq, te ñaan sunu borom bi baal ñi te jéggal ñu te yërëmal ñu sunu way dawle yi. Di ñaan sunu borom làq ñu fa yàq yeggu, gërëmal ñu sunu liggéey te taxawal ñu ko, sunuy njorto, sunuy bëgg-bëgg, sunuy jubluwaay, lépp yàlla sunu borom defar ko ba defaraale sunuy njaboot, sunuy sët, sunuy sët sëtaat ak lépp lu bokk ci Yonent bi lu ñëw te ñëwagul. Ñu bëgg a wax ci li nga xam ne moom lañ ñu wax loo ci wàllu Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu. Ginnaaw bu nga xam ne sunu borom ba dogal na li ñuy dogal, am na loo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ridwanullahi al akbar, sunu borom bi gënal ko ci lépp loo xam ne moom la bind, te lu mu bind lu ne moo tax mu bind ko, muy Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Waaye tànn loo tamit benn jaam ci biir jaam yi, ñu da ko tuddee waliyu te du waliyu, muy Cheikh Ahmadul Xadim, kaana lahu bi karimihi baaqil xadim, nafanallahu bi barakatihi, sëriñu Seydina Ali, kenn yàlla fay ñu moom nga xam ne lu ñu dajale fii ci mbooloo mi lépp moom la, su du toon moomu lépp yàqu, su du toon moom lépp dafay yàqu, kon dara du jot. Kon bu ñuy sant mbaa ñuy gërëm, war nañuy gërëm Sëriñ Tuubaa. Ku fiy tedd mbaa ngay baax, mbaa ngay sol lu baax, mbaa ngay def lu baax, mbaa ngay woote ci lu baax, seen Sëriñ Tuubaa tax. Kuñ fiy jox dara, mbaa ngay tegu kaala, mbaa ngay faxar faxar di jëm ci jàkka ji di xootewu, ñëpp di la wuyu, mbaa ngay woote ci mbooloo ba ñëpp di la wuyu, Ahmadu Xaadim. Moo tax noo ngi siyaare ñëpp, di baal ñëpp xaq, tey baalu ñëpp xaq. Sëriñ Tuubaa nag jàngaloon ñu benn yoon, yoon woo xam ne tegoo woon ci siraatal mustaqim. Ñun mbooloo mi nga xam ne dañoo sosoo, ñu ne kennal Serigne Touba. Kennal Serigne Touba di baat boo xam ne baat bu rëy la. Kenn nag yàlla rek ko jogoo, kenn yàlla rek ko jogoo, mooy xudurun iraado xelmun xayaat samihal basar, ba Serigne Touba wax ko ci taw sixaar ba mu jeex tàkk, moom rek ko jogoo. Waaye nag murit akub taalibeem akub xërëm comme Omar ibnul Xataab ak Abu Bakrin Siddiq ak Osman bun Xasa bun Xafaan, Osman Nuurayni ak Seydina Ali karamallahu wajhahu nafanallahu bi barakaati, ni ñu meloon si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxoon ko seen alal ak seen kattan ak seen man-man ak seeni njaboot ak seen lépp ba mu jeex tàkk. Murid yi ñëw nag ànd ko Serigne Touba, jël seeni lépp jébbal Serigne Touba, tey xeeñ ci moom ay jeexit ngir yàlla, te mënooy sol daldi weñ di ko daw ba mu jeex ba jeexal Serigne Touba, déedéet. Gannaaw ndaw lañ nag ñuy wax ne kennal Serigne Touba dara jiituwut ci, comme lu Serigne Bay Serigne bi daal di wax, muy lu mel ni daara, wàllu xam, ndax xam moo jiitu lépp. Ndax Serigne Touba bi muy tegtaloo ci Maqaaliqu Niiraan, da ngay dégg muy wax ne wal xelmu wal xamalu jawharaan li xayri daarayni yajluwaan.
Wa asraful aslayni xelmu xuddima kama ata bihi moo hadiisu xasama. Xam-xam mooy li nga xam ne mooy teguwaay doomu aadama. Nit diwee sama baay wala diw sang wala diw wala nangam ak nangam taxul nga gën nit. Gënante mu ngi ci xam-xam, am ko ba noppi nag di ko jëfee. Waaye soo ko xamee ba noppi nim te jëfewula ko, yaa bàyyi ma yi ci mbedd mi yéenay na képp yam. Ndax doomu aadama bi ko Yàlla bindee mu gënal ko ci lépp, te taxut am na ñoo xam ne bàyyi maa leen gën, am na ñoo xam ne ñoo gën bàyyi ma. Kon moo tax soo amee xam-xam ba noppi te jëfandikoo ko, doo tene bàyyi ma yi. Ba tey tim ñi da ay ndaw yoo xam ne ñi ne dañoo sosu ngir kennal Serigne Touba, te kennal Serigne Touba ba tey am na yoon. Serigne Touba daal di waxaat ci téere bi ñuy wax At-Tasawwuru Sigaar: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda, istaxilu bil xissi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Wala simu man laa yasaalu haamida qaa'ida ilal huda istaraha waxtal kibari wa man tadaaraka allasi qad faata. Wax ne yéen ndaw ñi, na ngeen soxlawoo jàng te soxlawoo tamit li nga xam mooy mokkal, te mooy tundiku li ñuy wax jotaayu way texee di, mooy jotaay boo xam ne soo ko toogee dangay wax ci derub jàmbur mbaa ngay wax ci lu la warut. Moo tax kon li ñu woote nii dafa nekk yoon woo xam ne yoon wu rëy la, yoon du ko gën a jub, yoon du ko gën ci kaw su taxawee ba noppi. Waaye nag taxaw ga mu ngi des ci ñun. Kenn ku si ne su wanee ne man rek maa ko war a taxawal, dana taxaw. Su wanee ne man su ma taxawee dara du dox, mu doxal, kon lépp dana dox. Waaye bu wanee ne man su ma taxawee du tax du dox, kon du dox. Moom bu dox, boo waxee ne nag bu ma doxee mu dox, su ma doxul du dox, kon dana dox. Kenn ku nekk su ko jàppee noonu dana dox. Waaye ñu delloo ñaan suñu Borom, Yàlla laabal xol yépp, jubal xol yépp, saral xol yépp, ba kenn ku nekk def ci xolam ne maa ko war a doxal, te yal na Yàlla defal ñuy jëfandikoo ko noonu. Nga demaat ci mu mel ni Tasawudu Subaan, mu mel ni nga xam ne Tasawudu Sixaar, comme sama classe gi wàcc romb na leen, muy ndaw la doon wax. Léegi man xaw na maa romb ndaw, maa ngi jëm ci li ñuy wax waxambaane. Mu ne: yaa maxsaral subaan in xiftul xajal fa qaddimu taallamu ala amal. Yow waxambaane, ndem ragal nga gàcc, na nga dem sàkku ji xam-xam ba am ko, door koo boole yittey àdduna. Waaye soo amee yittey àdduna su la waree, soo amee soxna bëgg wuti dépasse, kër gi war la, njaboot gi war la, boole jàng ak doxal, kon boo du mën a nekk. Sunu sëriñ ba Seydina Aliou Seck nag, man moom woo ma ci Sëriñ Tuubaa dafa yomb, ndax Seydina Aliou Seck lam ñu tegtaloo woon dafa la loo xam ne lu leer naññ la, te mënuñ koo dindi, mënuñ koy wàcc, te buñ ko wàccee mënuñu tegee ci weneen yoon woo xam ne moo gën woowu yoon. Moo tax dañ koy ñaanal suñu Borom yokk leeram, tax ñu si barkeem. Ba muy wax ci téere ba naan: xarsul lazi haazal qasba sabqin fi sumar jawaasuhu haahilun henda sawil imami. Mu ne comme lu gune yi di wax ba gattaxu ru ndomba nga samp ko, ñett taxaw fële, ñett taxaw fii, ñaar a ko war a njëkkalante, wala nga ne ñett ñi di daw ñëw, ñett ñi daw ñëw, kenn taxaw ci bant bi ne fu ndomba, ñi daal di ñëw. Sëñ Aliou Seck na ne bi góor Yàlla yëpp taxawee, Yàlla ne ru ndomba, mu ne Sëñ Tuubaa dafa jël ko taxaw ñëw fekkaat góor Yàlla yi fi ñu taxaw. Mooy xarsul lazi haasal xasba sabqin fi sumari jawaasuhu haahilun henda sawil imami. Muraaduhu ahmadu saaxil unaasin ilal walam tasal min dunnan li yawmi muntaqi. Waaye daf ci tegaat nañu man dallakum misluhu fii sal anaami turri fa tarka maa qaalahu yaa muqtafi simami. Ku leen tegtal ku dul Sëriñ Tuubaa, bàyyi leen lii di wax te jóg dem. Ku wax ku dul Sëriñ Tuubaa, tudd keneen, bu dee man ma fekkee ko, man damay jóg dem, du ma la wax dara, damay jóg dem, xam ne li ngay wax xamoo ko. Bureau ba ca Ndar ba muy woote, ca gaal ga ba muy woote, Conakry, Mayumba, Cap Labessa, Dakar, ba Ba kaala yëpp di jàng, genn kaala taxawoon. Kon tey kum neex nga woote, gannaaw kaala yëpp taxaw na léegi. Waaye ba tubaab bi di woote, kaala yi di jàng, gannaaw genn kaala taxawoon. Tey nag bu na neexee, bu la neexee nga ne nangam. Waaye ñun Seydina Aliou Seck daf ñu wax nañu ku tudd keneen, ku tudd Sëñ Tuubaa teg ca keneen, baleen jooju wax te jóg dem. Fa xaqilun saa samaani henduhum abadan tarboxu minu i xayri muqtasim. Maa qaalahu tiimu fansur bila sasari nasrul amina li si biddexe lam yaqini. Ba tey mbooloo mi nga xam ne dañ ko sosu, Sëñ Bassirou Mbàkke da daan wax ne murit dafay gaaw ba mel ni kuy naaw, lu wax mu naan waaw ngir jëfi Bàmba. Sëñ Bassirou Mbàkke bi raay bi di dugg Touba, loolu la daan bàkkoo, fu raay bi toll foofu lay fanaan ba keroog bi raay bi départ, ba keroog ba muy dugg Touba, ba keroog muy pare, mos a fanaani këram ngir Sëñ Touba jaral gi mu ko jaral. Waaye ji nga tey bu ko Yàlla fayee, Cheikh Mamadou Mountakha moo jiite murit yëpp, te Sëñ Saliou da koo doy woon yàgg na. Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne mooy caatu Sëñ Touba, tuddee woon na ko doom bu yàgg ci doomi Sëñ Mountakha, ci doomi Sëñ Mourtada yi mag yi ci la bokk moom, turandoo Sëñ Mountakha woowu, cër bu ko Yàlla jox ba tey. Cheikh Mamadou Bassir doy na bu ko Yàlla doy woon ba tey te mu dénkoon ko Saalum, nga xam ne nga ko woon demal nga dëkkoo waa Saalum, nga jege Aliyu mi nga xam ne mooy sa mbokk, muy Seydina Aliou Seck, nga xam ne mooy nijaay Serigne Bassirou Mbacké. Seydina Aliou ku ko xamul tey mooy nijaay Serigne Bassirou Mbacké. Suñu borom bi dénkoon ñu ko, Sëñ Muntaxa dee la nekkaat di xalifa général di murid, jege Saalum Saalum ñu lool, Casamance Casamance yëpp Saalum Saalum, Saalum lañ bàyyi ko ñëw Casamance. Kon ñi de ñoo xam ne ci waaru Cheikh Mouhamadou Mountakha balaa suñu borom dañu ko làq, waaye Yàlla yéex, war nañu bay waar woo xam ne mu gaaw ñi njëkk ci bu ñu ci kenn jiitu, taxawal li ñu bëgg a taxawal, man fee liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mooy ci li ñu bëgg taxawal ci wàllu daara yi. Am na ci loo xam ne nag Serigne Saxe Ndiaye moom mooy ñëw mottali loole, comme waxtaan yi kennal Serigne Touba. Lan mooy kennal Serigne Touba ak Serigne Touba mooy kan, ak Serigne Touba buñ koy kennal ci luñ koy kennal. Kennal Serigne Touba kooku moom Serigne Aliou Ndiaye moo ñu koy leeral, ak bu ñuy kennal Serigne Touba ci lan lañ koy kennal. Waaw, kooku moom Serigne Saxe Ndiaye, maa ngi juum na Serigne Aliou Ndiaye, Serigne Saxe Ndiaye moo ñu koy leeralal incha Allah. Ndax xam naa junj naa fi dara ne sëñ Bassirou Mbacké Seydina Aliou Seck mooy maam, mooy nijaayam. Xam naa dana am ñoo xam ne comme Kalaaj Seck, sëñ Mor Lamine, sëñ Ali Ndiaye, sëñ Saxe Ndiaye, nañ dañ bëgg ma leeralal lan mooy Seydina Aliou Seck mooy nijaay yi Serigne Bassirou Mbacké. Massamba Sylla moo doon jàngal Xaali Mbaat Jëbu Jaañ, mayoon ko soxna ci ñuy wax soxna Mbiri Sylla. Soxna Mbiri Sylla moomee Xaali Mbaat Jëbu Jaañ xam ci doom di ñuy wax Sala Seck. Sala Seck, Massamba Sylla moo doon jàngal Xaali Mbaat Jëbu Jaañ. Xaali Mbaat Jëbu Jaañ, Massamba Sylla may ko doomam di ñuy wax soxna Mbiri Sylla. Soxna Mbiri Sylla moomee Xaali Mbaat Jëbu Jaañ xamal moom doom ji ñuy wax Sala Seck. Sala Seck moomee nag moo jur Ahmadou Sala, mu jur soxna Faatumatu Maam, mu jur Serigne Bassirou Mbacké. Leer na. Xaali Mbaat Jëbu Jaañ bi muy bàyyi ko ci Massamba Sylla daal dina ko damay ñibbiwaat ca Saalum, te soxna Mbiri Sylla mii su ma ko yóbbee foofee amu fa càmm yi. Saalum Saalum dafa bëgg wàllu càmm, dama la koy bàyyi ni ma la doyee woon, doyee nga ma ko. Soo gisee keneen koo ko may nga may ko ko, sama doom jiite yow laa ko dénk, soo gisee keneen ku la doy nga may ko ko. Sala Seck kon mooy maa ngi Serigne Bassirou Mbacké. Xaali Mbaat Jëbu Jaañ bi mu ñëwee fii takk fi soxna, xam fi doom mu tudd Abdourahman. Abdourahman moomee moo jur Fodé Sukka, mu jur Seydina Aliou. Leer na. Noonu la sëñ Mamadou Bassir Mbacké bokkoon Cheikh Seydina Aliou mu ne nijaay. Kon fii la ñuy yemale suñu kàddu.
Di jox Serigne Saxeen Njaay mu mottali leen li nga xam ne mooy wàllu waxtaan, ndax li ñuy waxtaan ni daanaka ñun waaj ñu ko woon, bëgguñu woon waxtaan, waaye soññi doomu aadama yi moo tax bañ wax loo ñu si. Waaye suñ ñu ko wax ñu teel koy waaj, mën naa ñu bindal ko discours, man ci waxtaan waxtaan wu yàgg. Noo ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp xaq. Li ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci matitu doomu aadama la. Yal na Yàlla taxaw ñu, yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla dëgëral ñu, yal na Yàlla def suñuy poos dara, def ko ci poos yi ñeneen yi ñeneen. Li ñuy taxawoon nii yal na sotti, bu sottee yal na ko Yàlla gërëm, su ko Yàlla gërëmee yal na ko boole ci yëm gën a gërëm. Bi jaay Seydina Mohamed, barke borom Touba Ndiaye, barke Cheikh Seydina Aliou, daraja Cheikh Yacine, barke Cheikh Mor Moussa Yacine, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Jërëjëf Serigne Touba.